بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علي رحمتك، وذكرني ما نسيت، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, dellu si nañ di leen nuyu yéen ñépp, di leen ziyaar te di leen baalu xaq, di ñaan weeru koor bi nga xam ne ci lañu nekk, yal nañu borom bi boole ci ñi nga xam ne dinañ ko yeggali ci jàmm, te mu nangul leen ko te fulal leen ko. Ndax bari na ñu xam ne tàmbali nañu ko, waaye Yàlla dogal na ne juróomi fan yu njëkk yi rek ci ñuy yem, daal di génn àdduna. Am ñu xam ne borom bi dogal na ne dinañ woor 10 fan yu njëkk yi, waaye fa la ñuy yem. Am ñu xam ne borom bi dogal na ne dinañ woor 20 fan yi, waaye fa la ñuy yem. Am na ñu xam ne sax Yàlla dogal na ne daañ woor 28 fan ya, waaye benn ba ca des duñ ko yeggali. Am na ñu xam ne nag Yàlla dogal na ne dinañu woor weer ba mu jeex, ba wooraat yeneeni weer, yeneeni weer, yeneeni weer. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñi nga xam ne dinañ woor weer ba mu jeex, wooraat ay ati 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 at, te yépp borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu ko te fulal ñu ko bi xurmati xayril mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mu mel ni rek dellu si nañ ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy Waqul Rabbi Zidni Ilma. Ñi fas yéene nag tey waxtaane ci benn ponk bu xam ne dafa aju ci wàllu jaamu Yàlla gi, maanaam wàllu fiqhu, rawatina nag lu jëm ci wàllu julli. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn réerewul ne waxoon na ne julli ni mu mel ci diine ji, mu ngi mel ni nga ni bopp mel ci jëmm. Saa bu bopp daggee rek, nee na borom dee na. Mu ne kon nag diine tamit mooy li nga xam ne mooy julli, mooy li nga xam ne tamit mooy bopp lislaam. Képp ku ko bàyyi rek, génn nga ci lislaam, nekk nga yéeféer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaat, fa man tarakaha faqad kafara, wala as-salaatu imaadu diin. Wax na ci lu bare bare bari moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli googu mooy li nga xam ne mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, mboolem xeetu juróom yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko ko Yàlla di jox, fii la ko ko joxe ci kaw suuf. Julli rek mooy ci lu xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko jox audience, jox ko avion, préparé ko, waajal ko, ne ko ñëwal Ma jox la ko ca pay yu kawe.
وسلم نبيا ورسولا.
Ba mu demee, Yàlla jox ko julli. Ci gàttal, ñëpp xam nañ na mu diisee woon, waaye mujj nañ ko oyofal. 50 la woon, 50, waaye mujj na dem ba mu wàññi ko mu nekk 5. Yàlla daal di ko xamal nag ne ko na gis nga 5 julli yi, képp ku ko taxawee ti rafetal ko rek, man la ma signé woon ne moom laa lay fay, wàññiwuma ca pay ga dara.
حماك ربي غاية.
Mu ngi mel ni rek tey
والقلب في
nit ki jël la nga war ko liggéeyal 8 heures de temps, mu ne la 8 heures de temps yi de, boo ko liggéeyee maa ngi la war a fay 2500 wala maa ngi la war a fay 5000 francs ci 8 heures de temps yi. Waaye dem nañ ba ci kanam, mu gis yow sag lot ak sag wéradi, mu ne la léegi kon 5000 ba ma la waroon a fay duma ci wàññi dara, waaye may naa la nga liggéeyal ma 5 waxtu rek. Borom bi subhaanahu wa taala noonu la def ak ñun ci wàllu julli, pay ga du ci wàññi dara nag. Julli googu nag moom rek mooy jaamu gu xam ne bés bu nekk dinañ ko def juróomi yoon, ndax bu fekkee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la, kooku benn yoon bi mooy farata. Boo ko xasee ba wax rek, bokk nga ci lislaam. Bu dee wax Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam naka noonu. Julli moom moo ñëw nekk lu xam ne bés bu nekk rek yaa ngi koy def. Koor, at mi yëpp 12 mois yi benn yoon la ciy ñëw, benn mois. Génne azaka moom tamit 12 mois yi benn yoon la ciy ñëw ci ka am alal. Kon même boo fekkee 12 mois yi sax te amuloo alal joo xam ne war nga ci mën a génne azaka sax, su boobaa boobu moom far dalay daal di wàcc. Aj Màkka naka noonu, benn yoon la doon farata, te moom tamit boo amul lu la fa yóbbu, wala am nga lu la yóbbu sax, waaye condition yi nga xam ne mooy war a tax nga mën a dem dajewul, amuloo wér ga wala amuloo kóolite ga wala dangaa yor ay bor, su boobaa sax moom dalay daal di wàcc. Kon daal julli kese mooy bi nga xam ne moom chaque jour ñoo moom ñoo nekk ba bañuy daje ji suñu borom, ba ngay sukkaraat sax du tax mu wàcc la. Julli googu nag kon dafa war a nekk lu xam ne nii dañ koy war a xam bu baax a baax a baax, xam li nga xam ne moo koy baaxal ak li nga xam ne moo koy yàq. Su ko defee nag ñu bëgg a indi rek tey ci li nga xam ne mooy bu fekkente ne julli googu dafa am kalkal, dafa am paan, nan lañ ko war a réparer. Bu fekkonte ne matériel bu paan rek ñi sànni, kon defe naa ne nit ñi dinañu sonn. Waaye li tax réparateur ñëw, atelier mécanicien yi ñëw, lépp ñëw, li nga xam ne ni lu yàqu rek am ñu taxaw pour defar ko. Loolu moo tax nag lislaam tamit ci xereñam mënu jullikat ak ni mu toll ak ni mu réyee ak ni ko Yàlla soppee, warul doon loo xam ne nii rek benn paquet lay doon boo xam ne paquet lay doon, bu yàqu rek nga sànni, warul nekk. Waaye ñu defal ko nag ay xaaj, def ko loo xam ne war la ne la lépp lu ci paan da nga koy def pièce détachée. Lu ci paan rek pièce boobu am na lu ko war a mën a remplacer, ñi wekki pièce boobu, monter beneen pièce, taalaat mu départ. Waaye benn pièce du paan rek nga daal di sànni. Sa oto bi crevé na rek nga ne pono bi bënn rek damay jëndi beneen oto, yaakaar naa ne loolu day métti trop. Sa kilaas yàqu na nga ne da ngay sànni oto bi dem jëndi beneen oto, kooku da ngay sonn. Sa démarreur wala sa embrayage paan na nga ne oto bi yàqu na dama koy sànni, kooku di nga sonn. Julli tamit naka noonu la, lenn lu ci nekk rek bu yàqoo dafa am nuñ koy réparer. Am na ci lu xam ne mën nañ ko réparer, waaye am na lu xam nag ne moom kenn du ko réparer, da ngay jël pièce bu wekki, jël beneen pièce monté. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, dinañ ci ñëw ak yéen. Xam naa ñiy déglu daañ ne kenn xanaa ki mécanicien la, waaye fekk na jegewuma ko sax. Ñu bëgg a wax baabun fi sax, buntu jamaj. Jamaj mook julli ñoo ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, ndax sun bu nekkee sunna rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jamaj ba def ko, jàngale nan lañ koy defee. Kon kenn mucc ci, rawatina nag jamono bi ñu toll xam ne sooy julli sax boo ne allahu akbar sa xel ma naaw na, yaa ngi xalaat marché ba, yaa ngi xalaat kala yoral, surtout jamono bi ñu toll xam ne ñëpp banque nañ banque rek goo xam ne Ku ne yaa ngi xalaat kala yoreloon 500 francs ba nga mën a dem faye ko ji ko. Boo kabare rek xel ma dem na. Ndeysaan. Loolu nag mooy tax nga dem ba ci biir nga jaxasoo naan waaw man ñaata laa julli, man julli naa lii, wala nga dem julli ba julli far lu ëpp lañ la laajoon. Su ko defee nag réparation daal di war a ñëw taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, saxaaba yi tamit def nañu ko. Moo tax ñu ne kon loolu sunna la. Ñi njëkkee nag wa sujudu sahwi fi salaati sunnatun falin nuqsaani sajdataani qabla salaam ba'da tamaami tashahudayni yazidu ba'dahuma tashahudan axara. Nee na ki nga xam ne dafay julli mu juum wàññi ci julli gi, kooku dafa war a sujjóot ñaari sujjóot balaa muy sëlmal. Su sujjóotee ñaari sujjóot ba pare, nee na day defaat beneen taaya sëlmalaat. Am na ñu xam ne nag ñoom nee nañ sax beneen taaya ba du ko defaat, day sujjóotaat ñeneen ñaari sujjóot rek toog rek waxaat asalaamaaleykum. Kon mu mel na njuumte ci nii rek lay mën a nekke: benn nga wàññi, wala nga yokk, wala nga boole yokk ak wàññi. Su ngeen ñu dégloo rek incha allahu taala dinañ ko faram-fàcce benn bu nekk nan lañ ko war a réparer, ak yi nga xam ne boo ko juumee kenn waru ko mën a réparer, danga koy sànni indiwaat beneen bu bees. Fa tabaarakallah, ñi ngi ànd ak yéen ci émission Rabbi Zidni Ilma. Nee na la ki nga xam ne dafa wàññi xabla salaam la war a sujjóot. Xabla salaam bu ñu ko waxee mooy avant ngay sëlmal, ba nga taaya ba war a wax asalaamaaleykum, au lieu que ngay wax asalaamaaleykum, waaye da ngay sëppaat sa jë sujjóot allahu akbar, jóg toog sëppaat sa jë allahu akbar, taayawaat wax asalaamaaleykum. Boobu mooy sujjóotu xabla salaam. Bu fekkee ne na dolli bi la moom, dangaa juum nga dolli ci julli gi, su boobaa moom nan ngay def? Mu ne wal ziyaadati sajdataani baada salaam. Su fekkee da nga dolli ci julli gi, yaa ngi waroon a julli ñaar ñeenti rakka ci tisbaar, nga juum nga julli juróomi rakka, su boobaa nooy def? Nee na da ngay sujjoot baada salaam, mooy boo sëlmale, boo jullee ba ne asalaamaaleykum sa ñeenti rakka yi, da ngay rot nga sëppaat sa jëbi ñaari yoon, taayewaat wax asalaamaaleykum, wa yusallimu taslimatan uxra. Kon wax na la ki nga xam ne bu yokkee bu wàññee nu mu war a def mooy xabla salaam. Wax na la bu fekkee dafa wàññi mu ne la ba, bu fekkee dafa yokk mu ne la ba baada salaam. Bu fekkee ne dafa boole ñaari, wa man naqasa wa zaada sajada qabla salaam. Bu fekkee da ngaa boole juum yokk ak wàññi ci même julli gi, su boobaa nooy def? Ndax julli ga yàqu na wala? Mu ne déedéet, su boobaa xabla salaam ngay jël ndax mu ëpp doole. Xabla salaam bi moom nga koy réparer su boobaa. Ñu ne waaw, nan la nit mën a boole yokk ak wàññi ci biir julli? Ñu ne la loolu de lu yomb a xam la. Tey yaa ngi julli tisbaar, ñeenti rakkaa la war a doon. Boo jullee ñaar rakkaa yi njëkk yi danga war a taaya atahiyaatu lillah azakiyaatu lillah. Yàlla dogal nga julli ñaar rakkaa yi ba pare rek daal di jóg taxaw te defuloo taaya. Foofu lan nga def? Mooy wàññi nga taaya. Comme que jóg nga ba taxaw nag, dañ naan la bul toogaat, continuer te jàppal ne wàññi nga, noteel. Waaye ba nga demee ba ci sa ñeenteelu rakkaa ba nga war a toog taaya foofu pour julli gi jeex, nga juum jóg dolliwaat beneen rakkaa. Kon wàññi nga sunna ci digg bi, yokk nga tamit beneen rakkaa ci fin bi. Su boobaa nag bu ko sa xel fàttali ko noo war a def? Boo taayaa ba war a wax asalaamaaleykum, doo wax asalaamaaleykum, waaye da ngay rot nga sujjóot ñaari yoon, taayawaat door a wax asalaamaaleykum. Loolu mooy ki nga xam ne dafa boole yokk ak wàññi. Fa tabaarakallah. Ni ne waaw, man de dama doon julli Ma juum wàññi ci sama julli, war a sujjóot xabla salaam, waaye Yàlla dogal ma fàtte ne man dama war a sujjóot xabla salaam. Léegi lan mooy sama atte? Ñu ne la kooku dey sajada in kaana qariban, wa in taala aw xaraja min al masjid batala sujud wa tabtulu salaatu maahu in kaana ala thalathi sunan aw akthar min dalik, wa illa fala tabtul. Mu ne bu fekkente ne da nga waroon a sujjóot xabla salaam, mooy balaa ngay sëlmal nga fàtte ko ba sëlmal, léegi nooy def? Mu ne bu ko sa xel daje, bu fekkee teel nga ko fàttali ko rek, da ngay sujjóot ba'da salaam nga koy remplacer. Gis nga, xabla salaam nga waroon a def, fàtte ko ba sëlmal, léegi nan ngay def? Ba'da salaam ngay def. Ci condition nag, bu fekkente ne fi nga koy fàttalikoo, fi nga julli ak fi nga koy fàttalikoo yàggagul, yaa ngi toog fi nga toog, asalaamaaleykum, sa xel dem ci rek, su boobaa da nga koy kii, da nga koy def noonu. Waaye bu fekkente ne nag bi nga sëlmalee yàgg na, wala dem nga ba génn jàkk ji sax dem, su boobaa julli sujjóot ba day yàqu, julli gi tamit daal di yàqu. Mu ne waaw, man nag bi yoon dama juum ma du yokk ci sama julli, war a sujjóot ba'da salaam, ma fàtte ko ba wax asalaamaaleykum, ma fàtte ko, waaw, wax naa asalaamaaleykum, war a sujjóot ba'da salaam, mooy ba'da salaam mooy ginnaaw bi nga sëlmale. Ma fàtte ko ba mu yàgg, ba génn naa sax dem ba liggéeyi sax, sama xel door di fàttali ko ne man kat ba ma jullee tisbaar waroon naa sujjóot ba'da salaam, te léegi tàkkusaan jot na sax, waaw man nan laa war a def, ndax sama tisbaar ga yàqu na wala yàquwul? Ñu ne la déedéet, yàquwul de, may nañ la benn possibilité boo xam ne nii mooy defaraat julli ga. Ñu ne mooy lan? Mu ne fa nga ko fàttalikoo rek, boo yore njàpp rek, yéenal rek nga rot yeggali julli ga, def sa sujjóotu ba'da salaam. Ba'da salaam moom mooy ginnaaw sëlmal. Ginnaaw sëlmal nag fii ba àllaaxira ci ginnaaw sëlmal la nekk. Loolu moo tax borom Ibnu Ashir waxoon ne wa yasjudul qabliya ma qurbi salaam wa yasjudul baadiya walaw min baadi am. Bu fekkente ne baada salaam la moom, donte la ëpp na at sax, donte la mat na 5 at sax, ak nu mu mën a toll sax, saa bu ko sa xel fàttali ko rek, julli ga yàquwul, danga koy sujjóot rek, julli ga daal di baaxaat. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, kooku mooy ki nga xam ne dafa fàtte woon sujjóot xabla salaam ak ki nga xam ne dafa fàtte woon sujjóot baada salaam. Ba tey wa man naqasa al fadail fala sujjóoda alayhi. Am na yoo xam ne ci biir julli nag moom, bu fekkee da nga juum, da nga koo wàññi, da nga juum defuloo ko, nga fàtte ko, yooyu mooy pièces yi nga xam ne moom kenn du ko remplacer, kenn du ko sujjootal. Fadail mooy ngëneel yi nga xam ne dañ naa ne sopp nañ ko def nangam ci julli gi. Sopp nañu ci kii julli mu jàng xunóot. Xunóot mooy jullik suba ci lañ koy def, ba nga jàngee ñaar rakkaay ba pare, ba jàng sa faate ak sa saar, ñaan googu nga xam ne dañ koy yelu, dañ koy wax ndànk, allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk, ba mu jeex. Wala yeneen façon ñaani, allahumma ihdini fi man hadayta wa afini fi man afayta. Bari na ay façon ñaan yu ñu koy defee. Nga fàtte ko, kooku waruloo ko sujootal ba xabla salaam, ndax fadail la moom, boo ko deful sax garaawul, am na ñoo xam ne sax duñ ko def. Kon nag moom nekkul loo xam ne obligatoirement la loo xam ne da nga ko war a def. Boo ko fàtte tamit moom amul benn problème, doo ko sujootal. Bu dee ngir imaam Maalik na, bu fekkente ne da nga ko fàtte ci gannaaw bi nga jàngee saar bi ba rukkoo, sa xel door ko fàttali ko, boo siggee taxaw balaa ngaa sujooti, may nañ la nga dabaatal ko ci diggante boobu nga jàng ko. Bu la rëccee tamit amul benn problème. Kooku mooy ci fadail yi ñu sopp ci julli. Sujootu xabla salaam nag ak sujootu baada salaam. Sujootu xabla salaam nag du nekk lu dul ci nga bàyyi lu mat ñaari sunna ba lu ko ëpp, wala sunna mu akkada yi nga bàyyi ci benn. Naka noonu sujootu baada salaam tamit noonu. Sunna yooyu nag yi nga xam ne ni moom boo ci bàyyee benn rek da nga koy sujootal, Mooy sunna yu am doole yooyu, mooy yi nga xam ne moom lay tënkal ne la siinaani, shiinaani, kada jimaani, taaani, addu sunani samaani. Juróom-ñett la. Juróom-ñett yooyu mooy dafa am lu ñuy wax asuura, saar. Ginnaaw ba nga jànge fatiha ba pare, saar wa nga cay teg wala faati wala sa wala aaya ba nga cay teg nga fàtte ko, jàng wala daalin amin rek rukkoo ne allahu akbar, sa xel dañ ne yow mi jànguloo woon saar wala jànguloo aaya ci ginnaawam, comme rukkoo nga doo ko kee rukkoo bi moom foofu la raakaay bi di façon. Léegi lan ngay jàpp mooy que ne yow jàng wàññi nga kon aw saar, kooku da nga koy sujjootal, da nga koy sujjootal. Nee naa la woon ku wàññi ci julli looy def, ban sujjoot ngay def? Moo doon xabla salaam, balaa ngaa sëlmal ci ngay sujjoot ñaari sujjoot, taaya sëlmal. Naka noonu yelu mooy jàng ndànk bi ngay jàng ndànk, bi nga jàngee bi ngay julli tisbaar da nga koy jàng ndànk, tàkkusaan da nga koy jàng ndànk, timis rakka bu mujj bi da nga koy jàng ndànk. Naka noonu yooyu bu fekkee ne li nga waroon a jàng ndànk dangaa jóg nga jàng ko bu baax, su boobaa lan nga def mooy yokk nga ci julli gi. Ku yokk nag lan la war a def? Dafa war a sujjóot ba'da salaam. Loolu leer na. Kon daal juróom-ñetti sunna yooyu benn boo ci bàyyi rek da nga koy sujjóotal, mooy soo saar ak yelu ak taay bu njëkk bi ak bu ñaareel ba ak biral ak toogaay ba ngay toog pour jàng taaye bi. Yooyu moom benn boo ci bàyyi rek da nga koy sujjóotal. Bu fekkee sami Allahu liman hamidah ak ay rabbana wa lakal hamdu, yooyu moom boo ko fàtte benn yoon, ñaari yoon ba ñett, yooyu bu fekk matul ñett rek moom doo ko sujjóotal. Bu ko matee nag moom ci nga koy door a matal ab sujjóot. Yooyu da nga koy dajale ba mu am doole, ci lañ koy door a sujjóotal. Amaa nag yi nga xam ne ñoom benn boo ci bàyyi rek da nga koy sujjóotal mooy yi ma wax la. Sinaani mooy suuratu ak sirru, shinaani mooy tashahudaani yi, jimaani mooy aljahru wal julus. Fa tabaarakallah, loolu mooy yi nga xam ne ku ko bàyyi ci julli danga koy sujjóotal. Ba tey wa man sallama min rakaatayni saahiyan sajada baada salaam. Ki nga xam ne dafay julli tisbaar, mu julli ñaari rakkaa rek daal di sëlmal, fàttali ko nag ne moom kat ñeent la war a julli, mu daal di jóg indiwaat yeneen ñaar ya. Kooku moom nan lay def? Ndax dafa wàññi? Déedéet, kooku dafa yokk. Lan la yokk? Mooy sëlmal bi mu def ci diggante ñaar ñeenti rakkaay, sëlmal boobu war ko fi war a def. Loolu moo tax kon ñu ne dafa yokk. Ku yokk nag lan la war a sujjóot? Mooy lan? Baada salaam moom la war a sujjóot. Ki nga xam ne dafa biral tamit fi mu waroon a jàng yelu, tisbaar lay julli, rakkaay mu war ko jàng ndànk mu jàng ci kaw, kooku lan la def? Wàññiwul de, dafa dolli. Kooku lan la war a sujjóot moom tamit? Baada salaam. Ki war a julli timis ñaari rakkaay yi mu war ko jàng ci kaw, mu jàng ko ndànk, kooku lan la def? Kooku dafa wàññi. Fa tabaarakallah, ku wàññi nag lan la war a def? Mooy dafa war a sujjóot xabla salaam. Yaakaar naa ne loolu leer na. Ba tey wa man zaada fi salaati rakaatan aw rakaatayni sajada baada salaam. Ki nga xam ne nag moom dafa juum, yaa ngi war a julli maanaam julli suba ñaari rakka la, nga juum julli ñetti rakka, su boobaa nooy def? Da nga yokk, da ngay sujjóot baada salaam. Misaal bi ma la bëgg a indil sax ci tisbaar la gën a rafet, mooy ki nga xam ne dafa dolli ñaari rakka ci ginnaaw julli, parce que bu dee julli suba moom julli ga day yàqu, ndax julli suba ñaari rakka la, ku juum dolli ci julli lu toll ni julli ga dootoo ko mën a réparer, julli ga ko moom day yàqu. Léegi nag tisbaar la, mu juum waroon a julli ñeent, mu julli juróom wala juróom benn wala juróom ñaar, Kooku ba tey julli ga yàquwul, daf ko war a sujjootal baada salaam. Waaye saa bu juumee ba duble julli ga nag, lu toll ni julli ga ñeenti rakka la woon, mu julli ba juróom-ñetti rakka, su boobaa moom julli googu moom irréparable lu kenn dootu ko réparé, dañ koy bàyyi julliwaat beneen julli. Nga déggee ji ne bu dee timis boo jullee ba juróomi rakka mën nga ko réparé, waaye bu matee juróom benn dootuloo ko mën a réparé, ndax julli ga day daal di yàqu. Bu dee julli suba mën nga dolli ba ñetti rakka réparé ko, waaye bu matee ñeent dootul baax, ndax julli ga far day mujj toll, njuumte ga day mujj tolloo ak julli ga. Fa tabaarakallah. Li ma taxaame nag mooy lépp luñ ne la farata la ci julli, loolu moom kenn du ko sujjootal. Lu demee ni fatiha, jàng fatiha, fatiha nga bàyyi ko ci julli, rakka boobu day yàqu. Bu fekkee fasu na ba pare, il faut nga indi beneen rakka. Taxawaay ba ngay taxaw di jàng fatiha farata la, nga mën a taxaw taxawoo nga toog di jàng fatiha bi, julli googu day yàqu, rakka boobu day yàqu. Naka noonu sujjóot ca farata ya ak siggi ca sujjóot ba, rukkoo ak siggi ca rukkoo ya, fa tabaarakallaahu ba mat 16 ya. Yooyu yëpp benn boo ci bàyyi moom kenn mënu koo sujjóotal. Bu fekkee fasu na, da ngay remplacer rakka boobu, ndax rakka boobu léegi kenn ko detu ko, day daal di yàqu, périmé na. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Mbokk yi, ñu ngi ànd ci émission Rabbi Zidni Ilma. Ñu ne waaw, bu fekkente ne yow da ngay julli, sa xel di sikki sàkk, nga naan waaw man damaa waaji sama julli gi de, man ñeenti rakka, xel mi naan la yaa ngi ci ñetteelu rakka, sa xel mi naan la man ci ñetteel laa ne wala ci ñeenteel laa ne. Su boobaa nag bu fekkente ne ci ñeenteel nga nekkoon, dañ naan la éliminer benn bi, nga jàpp sa xel ne yaa ngi ci ñetteel. Bu fekkee ci ñaari rakka nga nekkoon, éliminer benn bi, nga jàpp ne yaa ngi ci première bi. Su boobaa nag da ngay dëggal ne yow li sa xel joxe ne da ngaa wàññi, loolu nga def. Su ko defee nag nan nga war a def? Fa man shakka fi rakaatin li tuxaqi, fa man shakka fi rakaatin aw sajdatin ata biha wa sajada ba'da salaam. Su boobaa nag nan ngay def? Mooy la nga sikki sàkk da nga koy defaat. Bu ko defee nag nga sujjóot ba'da salaam, parce que yokk day daal di ñëw foofu, yokk mooy gën a ñëw. Ndax boo jàppee ne ñett, boo nekkee ci ñeent nga jàpp ne ñett laa def, te yow yaa ngi woon ci ñeent, nga indiwaat beneen, xam nga kon yaa ngi taxaw taxawaayu juróom. Loolu moo tax ñu ne la su boobaa nag da ngay sujjóot ba'da salaam. Fa tabaarakallah. Wa man shakka fi salaami sallama in kaana qariba wala sujooda alayhi. Julli nga ba ci sa rakka bu mujj bi, ni nga toogee frenkalaaw yi ngay xalaat naan waa man est-ce que sëlmal naa wala sëlmalu ma, nga ciy weerante. Su boobaa lan nga war a def? Nel asalaamaaleykum rek, pare ca. Waaye nag bu fekkee yàgg na, diggante bi yàgg na, su boobaa moom julli ga day daal di yàqu. Waaye fekkente ne yàggul, fi nga toog noonu rek sa xel dem na ba ngay xalaat naan waa man est-ce ndax wax naa asalaamaaleykum wala waxuma asalaamaaleykum, sharia ne la waxal asalaamaaleykum rek, julli ga daal di pare. Mu ne ba tey wal muwaswisu yatrukul waswasata min qalbihi wala yaati bi ma shakka fih walakin yasjudu ba'da salaam sawaun shakka fi ziyadatin aw nuqsaan. Beneen atti ñëw, ki nga xam ne moom xelam fu mu toll rek xel bi day jaxasoo, saa bu jullee rek xel bi day jaxasoo, naan man damaa yokk ci julli ga, waaw man damaa ba est-ce que man sama julli ga man na est-ce que li nee na ku boobaa kooku moom jax-jaxal boobu nekk ci xolam dootu ko compter, da koy bàyyi. Waaye nag saa bu jullee par rek day sujjóot ba'da salaam, moo xam jax-jaxal ba ndax yokk lay werante wala wàññi lay werante, bu mu ci mën a doon rek sëlmal bu ba'da salaam la koy sujjóotal. Waaye du dem di indiwaat sax rakka boobu wala la muy jax-jaxal du ko def, du ko defaat. Ba tey wa man jahara fil qunuuti fala sujuda alayhi walakinahu yukrah. Xunoot boobu ñu waxoon la ne la mooy boo jullee sa jullik suba ci ñaari rakka ba, ñaan googu ñuy jàng teg ko ci te di ko jàng ndànk. Yow tey bu fekkee da ngaa juum nga fàtte nga jàng ko ca kaw, nee na su boobaa tamit dara waru la ci, sib nañu ko nag waaye yàqul julli gi.
Ndax moom même boo defuloon ñaan nga ci jëmm boppam sax yàqul sa julli, waxatuma la ak yëkkati ko ak yelu ga. Ba tey wa man zaada as-suurata fi rakaatayni al axiratayni fala sujooda alayhi. Xam nga nee nañ la woon jàng saar ci ginnaaw fatiha sunna la, soo ko bàyyee danga ko war a sujootal xabla salaam. Yàlla dogal na tey yow ñaar rakkaa yu njëkkee tisbaar la, bi nga jàngee fatiha teg ci saar wala fatiha nga teg ci aaya. Yeneen ñaari rakkaa yu mujj dañ ne la woon fatiha kese nga ciy jàng, waaye nga far juum yow yokk ca aw saar wala nga yokk ca ab aaya. Su boobaa nan ngay def? Mu ne su boobaa waruloo sujjóot, dara waru la ci. Moo tax mu ne la boo doole juumee doole fa saar wala aaya ca ñaar rakkaa yu mujj fala sujjóoda alayhi. Ba tey mu ne la yow miy julli ci sa biir julli gi nga dégg benn waaye bu wax naan laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, wala nga dégg rek mu tudd turu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu waxee sayiduna Muhammad, yow yaa ngi ci sa biir julli nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa ndax yow sa julli yàqu na wala yàquwul? Mu ne la déedéet, su boobaa sa julli yàquwul. Wa man samia dikra Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi salaat fa salla alayhi fala shay'a alayhi sawaun kaana saahiyan aw aamidan qaiman aw jalisan. Loolu mooy wane dayo bi nga xam ne Yàlla may na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boo déggee turam rek nga ne sallallahu alayhi wa sallam, da fekk yaa ngi ci biir julli gi, moo xam yaa ko tey wala tey woo ko, moo xam bi nga koy wax dangaa taxaw wala dangaa toog, dara waru la ci, kenn du la ci bindal dara, waroo ci sujjóot tamit. Sallallahu ala sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahi wa man qara'a suratayni fa akthara fi rak'atin wahida aw xaraja min suratin ila suratin aw raka'a qabla tamami sura fala shay'a alayhi fi jami'i dhalik. Nga ne ko waaw, man de dama doon julli, bi may julli bi ma jàngee fatiha ba pare ma jàng aw saar ba saar wa jeex ma duggaat ci weneen saar, ndax dama yokk, maanaam ma jàng qul wallahu ahad ba mu jeex ma tegaat ci qul a'udhu bi rabbil falaq, ndax bu boobaa sama julli damaa yokk wala damaa wàññi, lan laa war a def? Wala sax man bi ma jàngee fatiha ba pare ma dal aw saar qul huwa allahu ahad allahu samad rek daal di yem foofu, yeggalewu ma saar wi, ndax su boobaa sama julli gi moom lu ca nekk? Wala sax ma jàng saar ba mu jeex ma continuer jàng ay saar yu bari teg ci, su boobaa lan laa war a def? Mun na su boobaa loolu yépp dara waru la ci, comme li nga jàng mën na aaya rek baax na, leneen loo ci dolli tamit ba tey sujjóot waru la ci, dara waru la ci. Nga jeexal saar dugg ci beneen saar, dara waru la ci. Nga tàmbali saar balaa mu yeggee nga rukkoo, dara waru la ci. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Loolu mooy bokk na ci li nga xam ne moom mooy moo nekk ci baabu sujjóotu as-sahwi. Ba tey mu ne wa man ashaara fi salaatihi bi yadihi aw ra'sihi fala shay'a alayhi. Nga ne ko waaw, man dama doon julli, ci biir julli gi ma seen xale bi di waaj a loru wala lu xam ne nii mu ngi waaj a daanu, ma fëgg fëggal sama tànk bi pour ki nga xam ne moo nekk sama wet moom mu gis laye kii mu dem defar ko, wala mu mën a dem jàpp xale bi, wala ma potasu ko joxoñ ko xale bi. Su boobaa ndax loolu ma def yàq na sama julli wala? Mu ne la déedéet. Képp ko xam ne dafay julli mu pësin wala mu def ishaara, def benn joxoñ, moo xam loxo ba la ko defee wala bopp ba, pour nit ki mën a dem jëli lale balaa muy yàqu wala muy loru, su boobaa nee na kooku loolu yàqul sa julli, su jot waru ci. Nga teg xale bi ci kaw lal bi, xale bi xalangu bay waaj a daanu, papa ji seen fëgg fëggal tànk bi ne la uhu, nee na pësin boobu nga def yàqul julli gi te tamit doo ko sujjootal. Wa man ashaara fi salaatihi bi yadihi aw ra'sihi fala shay'a alayhi. Wa man karrara al-fatiha saahiyan sajada ba'da salaam wa in kaana aamidan fa zahiru al-butlaan. Beneen bii nag mooy fatihatul kitaab Ci julli rakka bi benn yoon nga ko ciy jàng. Nga ne waaw, léegi man de comme Fatiha saar la ci biir alquran, jàng naa Fatiha ba mu jeex rek ma jàngaat ko remplacer ko saar wi, su boobaa nan laa war a def? Mu ne li nga xam ne moo gën a feeñ ci ngiru imam Maalik, li gën a wóor mooy bu fekkee yaa ko tey bamtu Fatiha bi ñaari yoon ci julli farata, nee na su boobaa julli ga day yàqu. Su fekkee ne tey woo ko da ngaa juum nga def ko nag, su boobaa da ngay sujjóot ba'da salaam. Kon Fatiha benn yoon rek lay mën a ñëw ci saar wi, waaye boo tayee nga dolli beneen julli ga yàqu na. Boo juumee nga dolli ci ñaari Fatiha nag, su boobaa da ngay sujjóot, comme da ngaa juum da nga koy sujjóotal ku yokk rek, sujjóotu ba'da salaam. Ba tey mu ne ki nga xam ne dafa jàng Fatiha ba pare war a jàng aw saar teg ci, wala ab aaya mu fàtte ko baru koo ja sëgg jàpp ci ay bët oomam, nu muy def? Ndax day siggi jàngaat saar wa wala mun a déedéet? Su boobaa kooku day continuer xam ne fàtte na. Su boobaa nag balaa muy sujjóot, balaa muy sëlmal, mu daal di sujjóot xabla salaam, ndax saar dafa bokk ci sunna mu akkada yi nga xam ne moom kenn kese kese boo ko bàyyee danga koy sujjóotal. Naka noonu ki nga xam ne dafa fàttaliku asirru ak jahru, nee na bu fekkee ne nag wa man tazakkara sirra awil jahra qabla rukuu'i aada al qiraa. Tey da ngay julli tisbaar, nga waroo jàng ndànk, nga kàbbar rek commencé jàng ca kaw, balaa faatee bi jeex sa xel dañ ne ko. Léegi nan ngay def? Da ngay retourné waat, nga commencé waat jàngaat faate ba yelu ko ñëwaat. Bu dee saar wi tamit da ngay continuer waat yelu ko, commencé waat saar ba, continuer julli gi. Dégg nga? Wa man tazakkara asirra awil jahra qabla ruku'i ahaada al qiraa. Su fekkee nag dangaa rukkoo ba pare nag, su boobaa sujjóot ba daal di ñëw. Su dee foo waroon a wàññi, soo waroon a yelu nga yëkkati, yokk nga, nga sujjóot ba'da salaam. Bu dee foo waroon a yelu nga fi foo xam ne da nga waroon a yëkkati nga yelu, su boobaa wàññi nga, nga sujjóot xabla salaam. Léegi nag fa in kaana dalika fi surati waxdaha aadaha wala sujuda alayhi. Su fekkente ne nag njumte boobu ci saar bi rek la nekk, maanaam tisbaar la, jàng nga fatiha bi ndànk ba mu jeex, nga yëkkati saar wa jàng ko ca kaw, su boobaa kooku nan la war a def? Su boobaa kooku day tourné jàngaat saar bi ndànk, bu boobaa bu pare nag wala sujooda alayhi. Amma bu fekkee nag ci fatiha la, fatiha bi moom la jàng ca kaw ba ca bay waaj a pare wala ba mu jeex, xelam door a daj na moom dafa jàng fatiha bi, su boobaa dafa nan la war a def? Daa war a tourné waat jàngaat ko ndànk. Bu ko jàngaatee ndànk, wa sajada ba'da salaam, après nag mu daal di sujjoot ba'da salaam, ndax su boobaa foofu yokk na. Bu dee saar bi moom amul problème, waaye bu dee fatiha bi la nag moom, su boobaa day war a sujjoot ba'da salaam. Wa in faata bi rukuu'i sajada li tarki jahri. Bu fekkente na comme ni ma la ko waxoon ñaari ci ginnaaw, rukkoo bi wala sujjóot wala jahru bi wala sirru bi, su boobaa bu rukkoo bi passé rek lan la war a def? Da ko war a sujjóotal. Bu dee jahru bi mu def sirru, foofu dafa wàññi. Bu dee sirru bi mu def jahru, dafa yokk. Ku yokk wala nga wàññi na ngay sujjóote. Waxoon nañ la ko, mooy boo yokkee baada salaam, boo wàññee xabla salaam. Fa tabaarakallah, wali tarki sirri baada salaami sawaun kaana min alfatiha aw sura waxdaha. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Mbokk yi, lii lañ leen bëggoon a indil tey, muy lu aju ci wàllu ku juum ci sa julli, nan ngay mën a def pour réparer ko, muy lu xam ne lu jara xam la, lu jara gànnaayu la, kenn ku nekk di ci bàyyi xel, ndax soo ko defule rek da ngay daal di sonn ci sa jaamu, ndax di nga julli ba pare taxaw di julliwaat fekk na mënoon na ñàkk, wala nga julli ba pare yaakaar na yaa ci nekk fekk la nga julli baaxul.
Kon fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, seen mbokk Ahmad Top moo àndoon ak yéen ci seen émission Waqul Rabbi Zidni Ilma. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ak lu ci lënt ci ñun ñii la. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul te mu jëriñu jëriñ xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.